Rahmatullah, Sëriñ Xaadim Njaay, ñu ngi lay ziar baax a baax a baax.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax, Baye Ibra, ñu ngi lay ziar bu baax, di la delloo ziar bu baax.
Nga xam ne yéen a ngi en direct ci seen chaîne YouTube bu Khidma TV, di jàllale lépp loo xam mi ngi xew fii ci barabu Sëriñ Tuubaa, muy bis bi nga xam ne moom la ñu màggal fii ci Ngaye di premier safar. Nga xam ni kuréeli Ngaye yëpp ñoo ko ànd, te yéen a yor lépp lu aju ci programme yaak Sëriñ Ousmane Mbow mi. Ñu leen laaj liggéey bi bi mu dooree léegi, ana ñaata kuréel ñoo fi jaaragul?
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax, Seydina Ibrahima, di santaat sëriñ bi bu baax si laaj bi, ndax liggéey bi moom nekk na loo xam ne ñoo ngi ko ànd ak muriti dëkk bépp, waa ahlu xasida bi ci dëkk bi ñëpp ñoo ngi ko ànd ak ñoom. Bu ñu nee ahlu xasida nag daa yóbbaale ñëpp rek, képp ku nekk ci xasida yi ak ku nekk ci liggéey bi lépp ci ahlu xasida la dugg. Kuréel yi nga xam ne nag jot na fee jaaragun tolloogun na ak lu mat ñeenti kuréel jaarangu fi ak gii di jàng muy juróom, nga xam ne booba léegi ñoo ngi koy ànd ak ñoom, ñuy jàng njàng mu am pëseef lool lool sax, ak limi xasida yoo xamante ni si am na solo lool.
Waaw, mu mel ni waa daayira Tazawudu Sixaar ñoo yor programme bi, lépp lu aju ci njàngu xasida bi. Ana coordination boobu naka ngeen ko doxalee ba ku ñëw xam ne kuréel yi wuyu si nañ?
Waaw, loolu moom dañ ciy santaat sëriñ bi bu baax bu baax a baax a baax, ndax tawféex jooju mën nañ ni sëriñ bi la, ndax xëy na dëkk bi li fi nekk si ay kuréel bari na lool, te mbooloo nga dajale leen bañ nos ci génn guum, loolu daa xaw a jafe. Waaye day dëpp ca bayitub sëñ bi wax naan yaa rabbi ñaalil muridina maxa fi xiskal ansemi wa samlaj maxa. Moo tax tawféex jooju day yomb si ñun, ba tax na ñun ak waa Kër Sëñ Maxtaar Sylla danoo fexe ba kuréel gi nga xamante ne si ñooy saytu liggéeyu xasida yi, muy ñoom sëñ Baye Modou Diagne, ñoom lañ ko àndal ak sëñ Baye Ousmane Ndaw mi nga xam ni ñoom lañ àndal liggéey boobu, ndax kuréelu fédération bi liggéey boobu moo ñu ko yombalal, ba tax na lépp rek murit yi ànd si dëpp ci, ndax xam nañ ni lépp ci sëriñ bi la jëm, lépp ci sëriñ bi la tàmbalee, lépp ci sëriñ bi la jëm. Moo tax liggéey bi lépp yomb. Waaw, ñu ngi ciy sant murit yëpp nag, murit yi dëkk bi yëpp daal.
Mu mel ni njàngum xasida bu ñu xoolee fii ci Ngaye, ku teew fii rek nga xam ne avancé na fi lool, ndax kuréel yi bari na lool te njàng mi wér na lool. Ana loolu waa Ngaye lan moo leen ko may?
Waaw, loolu de li leen ko may moom leen waxoon sànq rek mooy tawféexi sëriñ bi ak nangoo répété ak nangoo doolo booloo doon benn, ndax képp koo nga xamante ni si rek dégg nga li nga xamante ni si mooy waxi sëñ Muntaxa ji, nga xam ne booloo la woote. Kon loolu moo ñu ci gën a dimbali, nga xam ne boo déggee njàng mi nga xam ne murit ñoo nga fiy jàng, kuréel yi ñoo nga fiy jàng, di nga xam ne lii tawféexi sëñ Tuubaa dëgg moo ci nekk, ak mbooloo la ak bennoo la. Ndax bu booloo amee, bennoo am, mu ànd ak dëggu, loolu loo jàng rek day tawféexe, ndax sëñ Tuubaa da ciy dugg bu baax a baax a baax. Moo tax daal njàng mi moom macha Allah ànd na ak tawféex loolu, ñoo ngi ciy santaat bu baax a baax kuréel yëpp.
Ana seen bi di Khidma TV, ana loo leen di wax ci Khidma TV ak loo leen koy ñaanal?
Waaw, Khidma TV moom xanaa di ko ñaanal ca kaw ca kanam rek, sëñ Tuubaa gën leen a dooleel, gën leen a tawféexal, bañ am ay seeni seen ay télé télé, ndax képp ku ne gis na liggéey bi nga xamante ni si ñoo ngi koy def ci dëkk bi ci lu jëm ci xasida yi. Lépp loo xamante ni si liggéey bi sëñ Tuubaa la rek lu jëm ci dëkk bi, waa Khidma TV ñoo nga fa, muy cant, muy daayira, muy bisu xasida, lu manti doon. Ba ci bisu xasida bi ñu génne bu yàggul, kenn ku nekk gis na liggéey bi nga xam ne Khidma TV def nañ ko ci. Kon dañ leen di ñaanal bu baax a baax a baax, Sëñ Tuubaa gën leen a dooleel, gën leen a kartanal, ba fu ñuy dégg ab seen akub télé rek ñu dégg leen fa si barkeb xasida yi.
Jërëjëf sëñ Maxtaar, sëñ Xaadim, ñu ngi leen di ñaanal yéen it waa Tazawudu Sixaar ci sëñ njiitu kuréel muy sëriñ Ousmane Mbow. Fépp foo leen ndamba yegg ci liggéey borom Tuubaa bi rek, yàlla na ngeen fa yegg, ba fépp fu ñuy dégg ak kuréel rek ci jàng xas na ngeen bokk ci, ngeen gën di jëm ca kanam rek ci barke borom Tuubaa. Ñi ngi leen sant di leen gërëm baax a baax a baax.
الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ.